Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek journaliste bi di Pape Djibril Fall nag daal dinay ñàkk siège député am foofu ca Assemblée nationale. Moom ci Pape Djibril Fall nekk journaliste, nekkatul nag jamono ji député, ginnaaw nag bi ñu ko boole woon ci ñi nga xamante ne rek bokk na ci ñu lajj ci élection yi nga xamante ne rek moom la ñuy jógee ko niki dimanche bi ñu génn, yemoo 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Kii di Pape Djibril Fall nag daal dinay ñàkk rek li nga xamante ne moom mooy titre député, ginnaaw bu mu jëlee nag septième position ci liste nationale bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Moom journaliste bi nag dafa defoon entrée politique bu remarquable ci langum politique bi, waaye daal dinay ñàkk siège am foofa ca Assemblée nationale, ginnaaw nag ci coalition bi nga xamante ne rek moom la demoon te ñu daal di koy diriger nag ci niveau national. Ki ko diriger woon di Barthélémy Dias jotul am lu lekk 222 060 voix, ci xayma tollu ci 6,13 % ci suffrage universel. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji moo ko jox ñetti siège ci scrutin proportionnel, waaye nag amul benn yoon rek lu mu gagné ci département bi. Kii di Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom nag ak Cheikh Tidiane Youm, jamono ji ñoom ñoo fay teewal Sàmm Sa Kàddu foofa ca Assemblée nationale. Même bu fekkee ne sax mandat bu maire bu Dakar nag war nañ ko xoolaat bu baax ginnaaw bu ñu ko suspect. Moom nag nee nañ dañ ko waroon a ràjjee ci liste électorale yi ci diiru 5 at yi, wala nag ci ministre de la Justice bu fekkee ne rek sàkku na ñu daal di lëñ bët peine bi nga xamante ne rek moom la ñu ko joxoon, ginnaaw nag bi ñu ko daane woon 2 ati kaso yoo xamante ne rek 6 weer yi lay tëdd, ca coow la doxoon ca coowal am Ndiaga Diouf mi nga xamante ne rek nekkoon na ab nervi PDS, ñu daal di woon koy faat nag ci ay sox yuñ doon sokkante niki 2011 ci kanamu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Moom journaliste bi nag ne nañ daal mënatul jëlaat nag lii di ab siège am. Finalement kii di Pape Djibril Fall moom ci jëmi boppam rek, ginnaaw bu mu doon diggee carrière politique bu radieuse, jamono ji nag mel na ni daal lépp la mu tabaxoon rek daal dinay màbb. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne daal dinay wàññi nag parti PDS ak PUR ak Taxawu Sénégal. Moom Ousmane Sonko, opposition bi jamono ji nag daal dinay néew lool nag seen teewaay foofa ca Assemblée nationale, ndax kii di président bu Pastef di Ousmane Sonko wàññi na leen ca nu mu gën a yombee. Li ko waral nag mooy li tukkee rek ci mbañ gàcce yi ci élection législative yi nga xamante ne anticipé woon nañ ko niki 17 novembre bi ñu génn nag, mu daal di wuute nag ak bëgg bëgg bi nga xamante ne rek moom la bëgg ngir wéyal projet bi nga xamante ne rek ci coalition Yewwi Askan Wi la. Kii di Ousmane Sonko nag, ginnaaw ba moo dirigé élection locale ak législative yi 2022 ak intercoalition Yewwi Wallu, jotoon na yónnee ca foofa ca Assemblée nationale lu toll ci 80 députés ci 165 députés. Waaye nag ci coalition bi nga xamante rek moom la demee woon jàngaarloo ak pouvoir Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw 2 at nag bu ñu àndee dëkk Pastef moom ci jëmi boppam daal dina am ay haut ak ay bas ci ay alliés yu nekkoon ci Yewwi Askan Wi comme Taxawu Sénégal, PDS ak PUR. Ci mbir mu nu mel nag, yàqu-yàqu daal di woon nay am ci digganteem ak yéen ci ay maire ak député yoo xamante ne rek ak président de la République. Waaye nag Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne moom mooy président de la République daal di woon nañ koy tabb rek ci 54%. Kii di Ousmane Sonko nag dafa daal di woon jël rek yoonu boppam, dem ak boppam ci élection législative yi nag, mën a coaliser ak kenn. Waaye nag ci dooleem ak doole bi nga xamante ne daal dina koy am nag ci wàllum électoral, ci mbir mu nu mel nag moo waral mu daal di gagné ay communes yu bari ak ay département. Naam sax yenn ci ay critique ak ñenn membre ci opposition bi nag dem nañoo yàq deram, ku ci mel ni nag ki nga xamante ne moom mooy maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Kii di Ousmane Sonko daal dinay waneeti dooleem, wan na nag moom ci seen jëmm bopp rek moom moo leen daal di mën na leen nag, fësal na ko ci lu tukkee nag ci résultat yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci élection législative yi ak ci mbañ gàcce yi. Daal dinay wane na daal fii ci réew bu Sénégal moo fi mën, moo fi ëpp doole. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci directeur général bu port autonome bu Dakar Di Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ne daal dinay bind ci page Facebook am nag ngoon ak suba lu mu yàgg-yàgg rek kii di Ousmane Sonko nag dina leen wan ki mu doonati. Ki fi nekk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daal dinay wàññi PDS nag, jëlee leen ci 26 député daal di leen yóbbu ci ñaar. PUR mu jëlee leen ci 11 député yóbbu leen ci benn. Taxawu Sénégal mu jëlee leen nag ci 13 yóbbu leen ci benn parlement. Kii di Barthélémy Dias nag nee nañ bu ñu moytulee rek dina daal di am zéro député bu fekkee ne rek ñàkk na mandaam. Commission nationale bu recensement des votes bi nga xamante ne rek premier président bu cour d'appel moom moo ko jiite di Abdoulaye Ba daal dinay fësal nag ab communiqué ni ki alxames ci résultat provisoire yi nga xamante ne moom moo tukkee ci élection législative yu 17 novembre bi. Nee na parti Pastef daal dinay am majorité ak 130 députés foofu ca Assemblée nationale. Takku Wallu Sénégal 16 député la am. Sàmm Sa Kàddu am ñett. Jàmm ak Njëriñ am juróom-ñaari député. Ànd Beesal Sénégal benn député. Kiiraay ak Naataange benn député. Soppi Sénégal benn député. AKS benn député. Farlu benn député. Sénégal kese benn député. Nationaliste yi benn député. Ànd Nawle am ñaari député. Mu daal di fàttali nag mbir yu bari ginnaaw ay spécial yi nga xamante ne rek daat nañu fës score bu faible bi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci diggante ñokk ci diggante nag kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom mooy njiital Pastef. Naam sax am na ci ñu bari ñoo xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi ci àll bi ak gox goxaat yi, ville yeeg département yu gën a sori ci réew bi di Sénégal, ndaxte nag am na ci yoo xamante ne rek daal ñu ci bëri dañoo toog demuñu voté ji nag ci seen kër yi. Waaye nag image bi nga xamante ne rek moom lañ doon jox Ousmane Sonko naan waxkat la ci contexte bi daal dina wane responsabilité bi nga xamante ne rek Pastef daal dina koy am ak assurance bi nga xamante ne jot na ko am nag ba daal di yeesalaat record bi, même bu fekkee ne sax ay yenn kaddu yi nag ay kaddu politicien la ngir campagne bi mën a neex. Kii di Ousmane Sonko daal dinay gagné nag 40 département ci 46 département, daal dinay jël tamit 14 circonscription yu diaspora ci 15. Waaye jamono ji nag am na lu toll ci 130 députés ci 165, mu nekk résultat yu ama am solo. Comme nañu ko waxee, Sonko ci jëmmi boppam daal dinay wane ci boppam rek ci lànkum politique bi, waaye moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wane ne adversaire am na leen nag du seen morom benn yoon. Bu ñu sukkandikoo nag ci kii di Sadikh Diop, ne na ci atum 2000 Wade amoon na lu toll ci 58% ci second tour yi laata muy am 49 voix, 49% ci élection législative yi ci atum 2001. Ne na nag bu ñu xoolee net, kii di Wade ñàkkoon na 9 points ci diggante présidentielle yi ak premier législative yi Sénégal. Ci atum 2012 nag kii di Macky Sall amoon na 65% second tour laata muy am rek 53 ci élection législative yi. Ci diggante bi nag mu daal di perte 12 points ci diggante ak élection présidentielle ak élection législative yi Sénégal ci atum 2024. Ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di am 54,28% ci élection présidentielle ci premier tour laata rek muy amaat 54,97% ci élection législative yi, mu nekk ab gain net bu nekk ci 0,69 point ci diggante présidentielle yi ak élection législative yi ginnaaw bu ñu ko tabbee. Waaye nag mbir mu nu mel dafay daal di wane na rek yëf yi dugal nañ ko ci taarix, waaye nag mu nekk gulet lekk président bu ñu tabb yees mu ñàkk gañe nag mu daal di ñàkk perdre ay points ci élection présidentielle jëm ci élection législative. Mu nekk nag épisode 2007 bi nga xamante ne rek opposition bi daal di woon nañu boycotté élection législative yi laata rek mu nekk nag mbir moo xamante ne daal dinay wane rek opposition bi boycotté woon ci atum 2017 élection législative yi ginnaaw bu ñu tabbee rek président bi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen xibaar.